أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di nuyu, leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm, fekk leen ci xéewal ak sutura. Di jiital ci nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi, di jiital sunu baay, sunu sëriñ, sunu xarit, baay Cheikh Ahmad Tidiane Niang. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla wér, gudd fan ak sutura, Yàlla defal leen saadatu daarayni. Naka noonu sëriñ Babacar Mbay Kër Mbay Fall, Ceerno Ahmad Tidiane Taal ci baro bi Jekel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala yokk ko wér, yokk ko kàttanal, guddal fanam, may ñu mujjug rafet bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nekk ci kër yi ñu tëdd ak ci hôpitaux yi, Yàlla may leen wér bañ delluwaat seen activité. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Di ñaanal woy dawlo yépp, di jiital sunu sëriñ Ceerno Ahmad Muxtaar Baro, yal na Yàlla yeesal njéggal ak yërmande ci kawam ak mboolem néewu jullit yépp fu ñu mën a tëdd. Yàlla yërëm leen, jéggal leen, Yàlla yéege leen barzax sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barzax sayidna Cheikh Chérif al Fatim al Hasani bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu waa diaspora bi, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu wattu leen, aar leen, sàmm leen ba li leen yóbbu fa Yàlla yombal lépp, ñu delluwaat seen njaboot. Ndax ku tukki tumuranke, tukki tumuranke, Yàlla na leen Yàlla wattu, may leen xéewal yu bari, ñëwaat si jàmm ak salaam. Incha allahu taala. Mbokk yi, dikkati nañ si altine bu ne, ñuy sant Yàlla subhaanahu wa taala, sant boo xam ne tàmbali la am waaye amul fu mu yem. Liñ ko ñaane woon altine noonu la ñu ko mayaatee, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, tey dañuy ñëw rek mbokk yi ci wàllu maanaam dépense, ndaxte dépense moom mooy dund. Waaw, kër moom chaque jour mu am dépense rek moo gën, bu amul dépense rek waaw day xaw a doy waar lool. Te aussi ñu ngi jëm ci wàllu tabaski, xam naa ñëpp seen xel yi fa la jëm incha allah. Weer yi bu deewee rek waaw incha allahu taala dañuy dugg ci tabaski. Yàlla nañ Yàlla may ñu fekkee ko ñun ñëpp, kenn bañ a wuute. Waaw, buñ ko fekkee tamit Yàlla nañ ko tal. Waaw, Yàlla defar mbir yëpp ba mu baax incha allah, ndax mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bii benn sirru la. Képp koo xam ne da nga bëgg sunu borom yombalal la maanaam lu jëm ci wàllu tabaski, lu mel ni aju xar ak aju ci aju yëpp, incha allahu taala da ngay bind benn fatiha bu sell. Bu fatiha bi jeexee nga bind yaa xamlaaqu 175, 175. Nga bind yaa waliyu la yaa latifu 175. Nga bind yaa ahamu latifu 175. Nga bind min fiddatin qaddaruha taqdiran 175. Nga bind yaa xamlaqa yaa ilu 175. Nga bind wajaaltu lahu maalan mamduudan 175. Nga bind fii jiidiha 175. Boo xoolee tur yi ma wax yëpp benn bu ne 175 nga koy bind incha allahu taala. Boo ko bindee nii nga def ko njaq di ko sangoo. Bu fekkee mun nga ci boole zikar, mooy gën a saf, mooy gën a neex. Ki yem ci sangu ah dana am de, waaye ki yem koo xam ne dafa sangu zikar du ngeen yem nag incha allahu taala. Képp ku ko def sa tabaski dina neex, dara du manqué, loo bëgg rek sunu borom dina la ko may incha allahu taala. Maa ngi koy baamu, da ngay bind benn fatiha bu sell, boo noppee nga bind yaa xam laaxu 175, yaa wali latifu 175, ahamu latifu 175, min fiddatin qaddaruha taqdiran 175, yaa xamlaqa yaa ilu 175. Wa jaaltu lahu maalan mamduudan 175, ngeen jéggal ma, fii jiidi haa 175. Boo xoolee juróom-ñaari mbir laa fi tudd. Nii nga koy bindee, nga def ko njaq, wut sa parfum bu neex def ko ci, incha allahu taala nga koy sangoo, sa tabaski dina neex. Mais boo ci mënee boole zikar comme ni ma ko waxee nii, yaa kii zikar ak kii sangu kese du ngeen yem, incha allahu taala. Waaw, ñu ñëw ci wàllu koo xam ni, ndax fan yi bari na ñu koy wax, ñu koy laaj. Waaw, jigéen boo xam ni dafa, maanaam dafa ëmb tollu diggante, incha allah mu bëgg Yàlla may ko mu mucc ci jàmm, Yàlla wattul ko, aaral ko doom ji ba maanaam musiba yi ci nekk Yàlla muccal ko ci, lu mel ne ay avortement, waaw, wala muy wasin di sonn. Da ngay bind basmala, bismillahi rahmaani rahim, mooy basmala, bismillahi rahmaani rahim. Da nga koy bind 100. Boo ko bindee 100, nga bind falaqi ñett, bind naa si ñett, téere lay doon, mu takku ko. Incha allah biir boobu sunu borom subhaanahu wa taala bi barakati bismillahi rahmaani rahim ak falaqi ak naasi, Yàlla dina ko wattu, dina ko aar, incha allah dina mucc si jàmm. Bu fekkee tamit koo xam ne day matu, jigéen boo xam ne day matu, mu dem ba nga xam ne mu ngi matu, incha allahu taala nañ ko bindal basmala, bismillahi rahmaani rahim 99, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 99, mooy 99, 100 maanaam bu manqué benn. Buñ noppee ñu bindal ko summa sabila yassara, summa sabila yassara, summa sabila yassara 70, 70, incha allahu taala. Mais kii da koy naan, saafara lay doon, mu koy naan muy raay ci biir bi, incha allah dina mucc te du am benn tolof tolof, du am benn jafe-jafe, incha allahu taala. Bu fekkee tamit koo xamante ni wàllu kiis la bëgg, kiis comme ñi yor, ñi nga xam ne seen doom dañuy jàng, am na ñoo xam ne dañoo luñ jàng du dugg, luñ jàng du dugg, dañoo naqari, ay xel yu naqari lañ yor. Koo xam ne sa doom dafa am xel bu naqari, nga bëgg ko dimbali ba loolu génn ci moom, incha allahu taala da nga koy bindal sa nuqri uka fala tansa, sa nuqri uka fala tansa. Bu fekkee mën nga adat turam moom lum la jox nga bind ko, adat boobu lum la jox nga bind sa nuqri uka fala tansa, moom rek ngay bind sa nuqri uka fala tansa ginnaaw faatiha nag. Waaw, boo bindee faatiha ba mu jeex, adat tur bi mu la jox nga bind sa nuqri uka fala tansa, incha allah nga boole koog zam-zam. Bu fekkee mën nga am ndoxu taw wala ndoxu teen mu koy naan, incha allah lu mu jàng dootu ko fàtte. Ba tey ci wàllu kiis luy neexal xel, waaw, bii da ngay bind benn faatihatul kitaab ba mu jeex, nga bind ayatul kursi benn, wa allamnaahu min ladunna ilman 7, sa bisma rabbika al ala allazi xalaqa fa sawwa, waaw, wallazi qaddara fa hada ba mu jeex, ba saar wi jeex tàkk 7 yoon. Nga bind alam nasrah ba mu jeex 7 yoon, iqra bismi rabbika ba mu jeex 7 yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu jeex 7 yoon, iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas ba mu jeex 7 yoon, allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiha misbaahun misbaahu, waaw, ba bi kulli shay'in alim, nga bind ko 7 yoon. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri 7 yoon, wa allama aadama al asma kullaha 7 yoon. Nga boole kook meew nag boo xam ne dañ ko rat si saasi, waaw, boo ko mënee am moo gën. Bu fekkee mënoo ko am, nga wut lem def si, waaw, ndoxu kii nga koy xoojee teen, incha allahu taala. Kii ku ko naan incha allah, bu fekkee kuy jàng la, lu mu xam dootu ko fàtte incha allah. Lu mu jàng day dugg ci kàttanu Yàlla bi iznillahi taala. Lu mu jàng rek day dugg ci kàttanu Yàlla ak baaxam, ndax alxuraan romb na foofu. Waaw, alxuraan romb na foofu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko waxoon laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi, waaw, summa inna alayna jam'ahu. Bul yëngal sa làmmiñ, maanaam bul topp si li ñuy wax, maanaam moom enregistrement la woon rek, lu ko Jibril alayhi salaam wax rek day dugg. Kii tamit jege na ko incha allahu taala. Bu fekkee koo xam tamit da nga nekk ci wàllu liggéey ñu lay sonal, maanaam nga nekk sa kilifa mu lay sonal suba ngoon guddeeg bëccëg, wala ngay liggéey ñu sonal la ci place ba, wala am ku la yoral ay bor bañ la fay, kii Lu mën a noot doomu aadama la. Da ngay bind bismillahi qaxaaru qaabidu, bismillahi qaxaaru qaabidu, moom ngay bind bismillahi qaxaaru qaabidu. Waaw, daadu qaabidu bi ngay ubbi dugal fa turam, moom ki lay sonal nga bëgg ko noot, noot ko. Noob ak noot du benn, noot ak noob du benn, dafa nuroo mais du benn. Waaw, nga bëgg ko noot. Bismillahi qaxaaru qaabidu, daadu qaabidu bi ngay ubbi nga bind ci 21 fois. Boo paree nga zikar ko 1111. Bismillahi qaxaaru qaabidu, bismillahi qaxaaru qaabidu, bismillahi qaxaaru qaabidu. Da nga koy sëf nag, wut ñaari brique wala ñett nga teg ko ci. Boo ko zikaree ba pare, bismillahi qaxaaru qaabidu 1111, boo paree nga teg ci ay alxuraan bu sell bi, fa axasnaahu, fa axasnaahu axzan wa biilan, fa axasnaahu axzan wa biilan, fa axasnaahu axzan wa biilan, 313. Loo si ñaan Yàlla subhaanahu wa taala si kooku nga bëgg ko noot, incha Allah di nga ko noot bi iznillahi taala. Kii moom mbokk yi wàllu kaaraange la, kaaraange ayatul kursi bu doy waar. Waaw, mës naa ko joxe ca RMD, lu doy waar, lu yéeme, macha Allah. Boo xoolee kun fayakun moom lay jàpp. Waaw, kun fayakun boo koy bind da ngay njëkk a bind kaaf. Kon nag ayatul kursi da nga koy jàng 20 fois, mooy comme kun fayakun kaaf bu njëkk bi da ngay jàng ayatul kursi 20 fois. Ginnaaw bi nga jullee ñaari raka ba sëlmal da ngay jàng ayatul kursi 20 fois. Nga jàng alam tara ilal malai min bani israila, xam suna xaaf la ba aaya bi jeex, nga jàng ko ñaar. Léegi si nuun bi ngay ñëw, kun kaaf, léegi nu nuun moo ci topp. Ayatul kursi 50 nga koy jàng. Bu jeexee nga jàng alam tara ilal malai min bani israila, waaw, nga jàng ko juróomi yoon. Nga ñëw si faa bi nga jàng ayatul kursi 80. Waaw, chiffre bu ne li muy jàpp adat boobu ngay jàng ayatul kursi. Boo paree nga teg ci alam tara ilal malay ba mu jeex, incha Allah. 8 fois nga koy jàng. Waaw, comme 80 la, fii 8 nga koy jàng, fee 50 la, 5 nga koy jàng. Bu njëkk bi 20 la, 2 nga koy jàng. Bi ci topp mooy ya yaay bi. Ayatul kursi 10 nga koy jàng, nga teg ci alam tara ilal malay benn yoon. Waaw, léegi lu ci topp kaaf moo ci toppaat, nga jàngaat ayatul kursi 20. Boo noppee nga jàngaat alam tara ilal malay ñaar. Waaw, léegi ku lu ci topp waaw moo ci topp, nga jàng ayatul kursi 6. Waaw, 6 nga koy jàng, nga jàngaat aaya bi 6 fois, incha Allah. Léegi bu mujj bi mooy nuun, nuunu kun fayakun bi, nga jàng ayatul kursi 50, nga jàngaat alam tara ilal malay juróom. Boo paree boo xoolee lépp da ngay am 236 ayatul kursi si benn jotaay, mooy kun fayakun. Waaw, kun fayakun lay jàpp, incha Allah. 236 ayatul kursi am nga ko, nga am 29 alam tara ilal malay. Kii kaaraange bu doy waar la, bu yéeme la. Ku ko def benn yoon, weer wu ne benn yoon nga koy def. Boo ko defee Yàlla sunu borom dina la wattu ci musiba yi dikk yi wàcc ak musiba noon yi lay fexeel ak ñëpp, incha Allah. Sunu borom subhaanahu wa taala dina la sàmm, wattu la, muccal la, incha Allah. Kii moom Bayra Njaay la. Wassa adilu, ginnaaw fatiha, boo bindee fatiha ba mu jeex tàkk, nga bind wassa adilu, wassa adilu 70 yoon, mooy 70 fois nga koy bind. Boo paree nga bind wa kafalaha zakariyaaw kullama daxala alayha zakariya al mihraabu wajada indaha rizqan. Waaw, qaala ya maryamu anna laki haza, qaalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasaa bi xayri xisaab. Juróom-ñaar nga wut kaafur mant def ko ci, def ko saafara, di ko sangoo, di ko suy si li ngay jaay, incha Allahu taala dara dootu fa taxaw si njaay, incha Allah. Loo jaay mu barkeel, loo jaay mu jar, incha Allah. Loo yor ñu laaj la ndax da nga koy jaay, incha Allahu taala. Waaw, bu ko defee mbokk yi ñu gàttale ko fi. Waaw, lu duuf si nag bi xajul si cin bi, ñu yemale ko fi. Ñu ngi nuyu Ablaye Ndour, sunu technicien bi nekk ci wàllu xarala bi, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala wér ak wérle, Yàlla dëgëral ko, Yàlla faj aajo yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp di wàccee sunu kàddu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.